Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Ma ñëw nag wax si jëmm ji di suñu tonton, tonton national international, muy tonton Djibi. Voilà, gis ngeen coow li bari na ak li ñu def lépp, li ñu def lépp si set setal bi démb nga xam ne day continuer, mais ñu xëy rek dugal ñu si ay manipulation. Gaa nag affaire bi moom neexul la gis moom image bi tonton Djibi def démb moom ak Antoine, gars yi di ko waa APR yi tas ko ba mu nekk si panel yëpp, parce que bu ngeen xoolee vidéo bi ni mu demee, ngeen xam ne Antoine Diome mooy daw di songu tonton Djibi, jaxasoo ak moom di def ay manipulation. Xam nga, parce que ñoom ay manipulateur lañ. Beneen bi nga xool ne waa APR yi ñoom ñoo filmé vidéo bi. Waaw, man nag am naa si lu ma métti bu ma seetaanee vidéo bi, ma ko gisee, seetaan naa ko ñetti yoon parce que mënu ma woon comprendre. Après nag sama xel dellu si na. Wante mbiru Antoine Diome bu jaxasoo ak nu mu tuddati ak tonton Djibi ak Sistis bokkul. Sistis moom foofu tonton Djibi yoonam newu fa, ndax Sistis moo am si réew mi, Sistis boo xam ne boo bokkee ak nit ki ndey ak baay sax suñu yoon newu si, ngeen bokk dëkk suñu yoon newu si. Wante nag sénégalais yi ak patriotes yi, lii yëpp ñi nga xam ne seen yoon newu si ñoom ñoo si dugg, ñoo ko filmé. Antoine di laxasu si kaw tonton Djibi mel ni picc mu réer. Ñi si dugg nag seen yoon newu si, muy waa kër ñàkk jaamu. Yéen seen yoon newu si, ñun suñu problème la, problème bi suñuy problème la. Lii nag man dafa am lu bari jàngat bu ma si am bu bokkul ak nit ñi. Jàngat bi si am mooy démocratie bi am si suñu parti, bi am si suñu biir. Ndax les patriotes toujours bu amee lu leen naqaree dañuy taxaw wane ko, naqarlu ko, wane ne carrément dara réer suñu bët. Man nag loolu neex na ma si patriotes yi quoi. Même bu doon le président Ousmane Sonko moo doxalee nii, sénégalais yi, patriotes yi carrément dañuy réagir si kawam, dal si kawam, wan ko ne ko ñu wala pros ñun ànduñu si lii nga def, nii nga jëfee. Parce que moom si loolu la ñu, loolu la def suñu xel yi quoi. Moom le président Ousmane Sonko si loolu la ñu yar, ñu am liberté yi wax suñu bopp, waxante dëgg si suñu biir, li ñu naqari ñu wane ko. Parce que tamit ku ne xam ne ne Antoine Diome mii ak ñi mel ni ñoom li ñu fi def si réew mi mu ngi fi taq fi rip, métti ñu ñun ñëpp. Bu ñu gisee ku mel ni tonton Djibi mel ñëw jaxasoo ak moom, même bu doon le président Ousmane Sonko, réaction bi moom mooy am ci suñu biir. Ndax le président Ousmane Sonko saa bu ñu amee problème ñun suñu biir ak doxalin boo xam ne moom neexu ko, day génn wax ñu ko ñun ñëpp, mu neex ñu mu naqari ñu. Xam nga mënut a neex ñu rey sa famille, ñu rey say mbokk, ñu rey sa def Sénégal li ñu teg Sénégal, nga xëy gis ku bokk ak ku bokk si ñun jaxasoo ak ku mel ni ñi nga xam ne seen loxo yi dafa takk ripp ak deret. Loolu rek laa comprendre si patriote yi, réaction bi nga xam ne am nañ ko, ñu nangul leen ko, parce que loolu mooy démocratie. Loolu dana bàyyiloo xel suñu ay njiit, suñu ay leader ne ah ñii kat jikko lañ ñu toppee, toppee wuñ ñu parce que ñun dañoo boo, parce que ñun ñoo nekk au top wala ñoo nekk feneen. Déedéet, dañ leen a topp ndax dëgg. Parce que si diine sax ñun ñëpp, bépp diine bu ñu bokk rek, ka ñu sa jiite si diine ja, si jikko lañ ko toppee. Lañ koy roy mooy si jikko ju baax ba mu yor, si loolu lañ koy toppee, si lañ koy déglu, si lañ ànd ak moom. Ousmane, le président Ousmane Sonko, si jikko lañ ko toppee, parce que mosuñu gis ku mel ni Sonko. Ñun ñëpp amaana amoon na jikko bu newoon si ñun, jikko bu baax, waaye gisuñu woon ku ñuy jiite si jikko doxalin bi am Sénégal tey. Kon loolu sant Yàlla la. Kon tey dafa am lu ñu métti ñun ñëpp. Man tey maa ngi bokkoo nag ñetti nit ñoo xam ne si ay groupe WhatsApp, ñoom ñëpp dañoo jël seen bakkan. Te ki daan jël seen bakkan tey bu ñu gisee seen loxo tax deret, man bu ma duggee sama répertoire téléphone, déglu seen audio yi ma mujjee waxtaan ak ñoom, damay tiit si sama bopp. Loolu mooy war a réaction bi du am. Moo tax ñii ñoom dañ si manipulation lañ nekk quoi. Lii rek lañ si bëggoon. Voilà, tonton Djibi tamit comprendre, parce que nit ku baax la, comprendre ban jeu la waa ji di def nii quoi, parce que waa ji du ku baax. Waa ji li mu def, li mu ñu teg mu ngi fi te duñ ko mës a fàtte. Loolu kese la, du problème lañ, du nit ñi dañoo am problème ak tonton Djibi, parce que tonton Djibi protocole la, protocole la boo xam ne am na lu bëri loo xam ne ñun comprendre nañ ko, xam nañ ko. Parce que le président Ousmane Sonko bu daan def, bëgg a def conférence de presse, wala mu daan bëgg a def caravane de la liberté yooyu noonu, wala lépp lu mas a def, état bi, ki yoroon intérieur, ministre bi yoroon intérieur ak justice bi, ñoom tonton Djibi lañ daan jot naan ko neel Ousmane bu defee conférence de presse danañ ko def lii, neel bu defee lii danañ ko bàyyi. Da maanaam santage yi état bi daan teg si jib tonton Djibi lañ ko daan jaarale. Tonton Djibi dem wax Sonko, Sonko bañ wala Sonko nangu, comprendre ngeen. Léegi après loolu nag relation yooyu noonu tey bu ñoom ñaar bu ñu dajee, Antoine day benn image, benn régal mooy ñëw si moom, maanaam voilà kii de laa daan waxal muy bañ, muy dëgër bopp, muy wax leader am, xam nga. Parce que gis nga ñun lu ñu doon xeex le président Ousmane Sonko, ñëpp a doon wax ak moom, moom moo doon bañ wala mu am luy nangu, am lu mu doon bañ. Parce que nag leader la woon, leader la boo xamante ni da doon jël nguur comme tey fu ñu yegg tey mu ko daan laaj soxla ko. Mais kooku ngeen yaakaar Antoine Diome daawul wax ak Sonko?
Daan na wax ak moom Sonko di bañ, dafa am fu mu ko daan jaarale. Xam nga Sonko laaj nañ ko, posé woon nañ ko question ne ko ndax yaa ngi wax waa état bi, mu ne ñu ngi yónnee, ñu ngi yóbbante. Mais loolu fan lay doon jaar lu dul si protocole boobu noonu? Protocole boobu am na relation ak ñeneen ñu nekk APR, ñu bon sax, ñu soxor, parce que le président Ousmane Sonko mooy ki gënoon a informé ci Sénégal. Ñun ñi nekk diaspora rek daan def ay vidéo di wax, fan lañ daan jëlee information yi ñu daan jox? Man bi ñuy coupé internet bi daaw, kilifa gu nekk APR moo ma woo ne ma li ma dégg Antoine Diome wax mooy dañuy coupé internet bi, parce que woo nañ protocole bi Jibi Gueye Ndiaye, mais ñoom déggoowuñu sa lañ bëggoon. Mais dañoo coupé internet bi. Après man ma génn def vidéo ne internet bi dañ ko coupé, dem leen ngeen téléchargé lii. Beneen journaliste bu mag wax ma, jox ma information bu mel noonu boo xam ne mu ngi foofu Sénégal. Kon am na yoo xam ne maanaam jaru sori, jaru coow. Yéen waa APR nag, génn leen si suñu coow, seen yoon nekkul si suñu coow, ñu ni neen la. Voilà, tonton Jibi protocole la,